Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fay ma nekk nag ñoo lay ñaanal gudd fan, wér, xéewal yaatu, defaraat nag àlaxira. Di siyaar bu baax nag, ñu ngi wax Maître Fall, di ko ñaanal gudd fan, wér, xéewal yaatu, defaraat nag àlaxira, ak mbooleem bépp jullit fay ma nekk rek ñoo lay ñaanal. Tey nag ñu ënd leen génn salaatu ala nabi goo xamante ni gu gàtt la, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko saxal guddi ajjuma, muy alxames ci ngoon, nga julli ko ci moom, donte ko benn yoon la, nee na booy dugg ci biir bàmmeel moom moo lay nangul boppam. Julli ko nag ngi nii: allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin nabil ummiyi habibil ali qadril asimi jaahi wa ala alihi wa ashaabihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko saxal alxames ci ngoon, bët set di ajjuma, nga saxal ko guddi ajjuma gu nekk, nee na booy dugg ci biir bàmmeel moo lay nangul boppam. Loolu nag jar na farlu te jar na def. Kon yow lay ñaanal gudd fan, wér, xéwal yaa defaraat naka laaxira.